Procureur bi demandé à ce que ñu convoqué Lat Diop, ñu déglu ko. Ñenn ñu jàpp ni de la même manière la ñu war a def ki nga xamante ni moom mooy ex DG LONASE, maanaam accusation yu doy waar yi mu wax ci ministre am. Dañ ko war a woo déglu ko.
Waaw, kële dafa am ku ñu jàppoon. Ku doon doog a génn kaso, am lu mu wax, mu am piste ba mu génne. Procureur, si c'est nécessaire que dafa war a autosaisir, autosaisir na. Fii nii dafa am ku ñu dàq. Li ñuy mën a wax que wax na dëgg wala waxul dëgg, waaye li ñu mën a wax mooy borom gémmiñ guy nàcc mën naa bañ a wax jàmm, pour ne pas dire du wax jàmm, mais mën naa bañ a wax jàmm. Ki la dàq nga jàpp ne buñ la dàqee kii yee ko sabab, du ñëpp am sago yi, loolu mën koo wanaasu. Génne na ay accusation, mais am na accusation yoo xam ne gis naa ci ne dafa accuser boppam.
Ah bon?
Ah si, parce que oto boobu ñuy wax, li mu ci wax, mais ñëpp xam nañu ne man su ma gisee li mu wax, xam naa ne yenul maanaa. Du ma gis rek waa ji tudd Jaraaf, ma dem jël carte grise am milité ci Jaraaf. Lu tax tuddul Jaraaf Jogay, pour ne pas dire, pour exemple. Guise d'exemple, lu tax tuddul Cheikh Awa Balla, wala Cheikh Yabsa, wala Cheikh Absa, wala Cheikh Khoudia? Kon suñu jëlee carte d'identité am, dugal ko enregistré ci loolu, mën naa tey xel ci ku woote jub, jubal ak jubbanti. Caprice yi gars yi bëgg ñu di ko gérer, bang bang yooyu mooy war a dàq nit wala déglu ko benn instant yooyu. Problème d'urgence bi ñu nekkee muy problème mu ndox, mbënn mu ñu nekkee. Beneen bi mooy ci kàddoom, ñëpp gis nañu. Amul dara lu ma koy accuser. Parce que damay wax loo xam ne benn lu mu wax nit ñi dégg ko, muy ci problème mu oto boobu. Li mu wax yeyul kenn. Société bi daf ko def sama tur, Synergie la xaw ma Synergie. Sama tur, ma woo leen ne leen dindi ko. Laata sama lettre yi demaat fekkee def na li mu bëgg a def. Mais yow, est-ce que avant la ministre bi di wax, lu la wóor ci ne moom ut nañu càmbar wala jël na situation bi dem wax ko ak ñiñ ko war a waxal? Parce que dañuy doog a tàmbali lu sérieux noonu, dañ koy yóbbu fi ñu ko war a def. Ak lan moo xamal ñooñu loolu? Pour nga xam yenn, il faut nga dem service des mines. Da ngay jàpp ne lu ñu leen soufflé la, mais buñ ko xoolee moom mu sentir que ne def nañ ko ci turam, mais war na lijjanti lan moo tax turam ñu ciy associé nangam. Mu yow bu ñu jékki-jékki woon sa téléphone xaalis wàcc ci, mais da nga jéem a lijjanti kan moo ko ci def. Buñ ko ci defee war nga wax lu tax. Dañ la piégé. Man bu doon dañ maa piégé la wax, ma ne waaw. Mais société bi nii la daan liggéeyee, mais ni mu daan liggéeyee moo tax ñu dindi fi noonu. Ñun xamoon nañ ne yoroon wu bon wu tilim wu bon wi ñoom Jaraaf di yore, doon yore dëkk bi ñi mu faraloon laa waxuma moom. Maanaam fi mu fare woon. Loolu moo indi lii, loolu la ñu bëgg a changer. Tey bu dee loolu daf ko def, jëlaat société boobu, li gën a graaw mooy société bi ne comme que lii la sama compte, léegi def ko ci turu boppam muy Synergie xaw ma Synergie bu mu ci mën a nekk, defaat ko ci moom. Léegi tey état du Sénégal bu contrat am jeexoon ak kay, mais kayit lañ xam oto bi du état pour état du Sénégal la, wala ñoom dafa ñu koy luyee wala nangam, daf ñu koy jox. Kon kay ci turu état du Sénégal la war a nekk, kon ba tey nekku ci. Waaw, mais boo koy dem di teg loolu tey na xel. En tout cas moom am na lu mu wane ne tey na lu mu waxal boppam tey na xel.
Ñaari entreprise français yi li mu ci wax.
Ma ne.
Ni marché yi dañu ko jaarale fi ñu ko jaarale ba pare.
Ma ne. Ñaari entreprise français yi moom moo wax ne dafa jël, ministre bi da ko woo ci loo xam ne somme bi 83 millions la daan nekk. Moom mu xëy wut beneen entreprise bu tudd Tawféex Taysir ak Delgas xaw ma, mu nekk montant wu 300 millions. Jóge 33 83 millions dem 300 millions. Loolu moo jaaxal ministre bi. Nee na dafa bëgg a def lu gën a baax parce que 25 000 mètres cubes de boue la war a génne. Loolu pour dindi ko, il te faut 1025 camions de 20 mètres cubes. Nee na loolu boo ko xoolee kenn ku nekk 150 000 moo lay indil 185 millions. Xaw ma waaw. Loolu rek 185 millions. Mais problème la, mais bu ñu jékki-jékki gis dépasse yu grimpé. Loolu diggante bi ñu ko war a régler. Te gis na yow defoon nga kook ñële, mën naa xiir ministre bi ci yow. Mu taxaw ne la lii nañ dakk. Xool ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi ko yàgg di def, waxuma ñooñu dañoo jub de. Parce que ñooñu mën nañ fi nekk 2010 ba nëgë ni saa yu nekk mbënd 700 milliards yi fi Macky Sall nekkoon, nga xam ne 700 milliards boo ko defoon, jënde woon ay serpillère képp sopp so sànni ko ci ndox mi mu màpp ko naan ko. Yooyu yëpp dañ koy gis, dañ koy teg ne. Mais lu ñuy liggéey loolu loo xam ne dañuy xaar. Inondation la, amul xaar.
Amul xaar.
Maanaam dafa am loo xam ne dafa nekk nécessité d'urgence. Mooy li ñuy wax. Tey mënoo ko bañal. Loolu nag bu ñu ci yeggee ci marché kama neex wala yaa ma neex. Léegi kan moo neex état?
Est-ce que du kuñ jàpp ne moom moo ko gën a man temps amut ba jamono neex? Xam nga jarut baat yi nga koy tudd di ko ñàngal ak yu demee noonu. Fii dafa am loo xam ne xaju fi, dafa am lu ñu wane. Léegi su fekkee ne dañoo wax loolu, ñu xëy dàq la, layam la kële tamit dégguñ ko. Mais lu fi indi ay procureur dafa war a autosaisir, mais ministre dafa war a génn wax. Am na obligation, maanaam président Diomaye war naa wax premier ministre, ñu wax ministre bi mu génn tontu. Parce que man tontu yi dama ko soxla. Moom dem na ba jël accusé na ne kii bi dafa am ay journaliste yu ñuy jël di ko nangam, mu ciy wax tudd Babacar Touré. Bon, pas mu tudd turam, mais xam nañu ne sama njort man daf maa jox ne Babacar Touré lay, parce que moo ñëw wax ñu lu leer ci lu demee noonu. Mais Babacar Touré li mu wax, mais am na ci loo xam ne moom dëggal na ko. Bu dee Babacar Touré li mu génn di wax it, moom it mën nañ ko wax ne ko am na ay journaliste am ak ay chroniqueur am yuy taxaw di ko défendre.
Ah bon?
Yoo xam bu dee ku wax sa faveur, parce que problème bi mooy dañ koy jàngat rek. Man wax dëgg Yàlla moo Cheikh Tidiane Dièye laa yemale, mais buñ ko waxee loolu, problème bi mooy jarul tey ku ciy wax na nga wax maandu. Mais kon bu ñu yegsee fii, li ñu war a ñaan mooy, li ñu war a wax mooy di ko exiger mooy kum neex nga ne na Cheikh Tidiane Dièye il a intérêt mu génn wax lu set. Mais mën naa jàpp ne c'est pas le moment mu taxaw, c'est à président mu xool natt fi jamono toll. Parce que ci inondation la ñu nekk. Mu taxaw wax, mais procureur yegg ci di autosaisir parce que dafa am kenn ku taxaw rek tuumaal sa morom wala nangam, amul enquête bu ko wane. Bala ñuy wax loolu. Déedéet, du procureur. Dañu war a jël waa IG wala non, benn corps de contrôle wala nangam lañ bët. Lan moo ci xew ak lan moo ci xew. Buñ ko defee ñu doog a xam.
D'accord.
En tout cas ñu maandu ci.
Bay Jaraaf, naka nga gisee?
Ouzin, mbir mi daal, gis nga ku toog lii ni Cheikh Dieng wax, askan bi yépp seetaan ko, déglu ko, ku ciy jéem a indi lay ak di jéem a nësaxal xelu askan bi, da ngay sonn. Sénégal yi xippi nañ seen bët, xam nañ lan la waa ji wax, lan la affaire oto boobu. Cheikh Dieng lim ci wax sénégalais yi dafa leer nañ, kenn mënu ci seen nësaxal xelu askan bi. Cheikh Dieng daf ne loolu moo daan am ONAS, le DAGE noonu lañ daan mës a def saa yu ñuy jël oto boo xamante ni ci projet lay jógee, ñu koy may état bi, ñu leen koy jox. Bu dee ONAS, toujours turu DG bi lañ ko daan def. Cheikh mu ne bi mu gisee ne dañ ko def ci turam, daf ne nañ ko dindi. Loolu lañ koy nangul ba ñuy gis leneen, mais kenn mënu fi météo. Cheikh est le DG, le directeur général bu ONAS, ki nga xam ne nii moom la projet bi di waxal, DAGE ba lay doon. Ki nga xam ne moom la projet bi di waxal, biir ONAS lay nekk. Donc kooku mooy joxe turu le DG. Loolu moo daan am la wax.
Loolu la Khalifa waxoon ci pepp mi.
Moom mu ne.
Khalifa Sall.
Non, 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 mon cher. Bàyyil ma wax rek.
Non, non, dama Dama lay fàttali ne Khalifa Sall.
après nga kii. Non, notel rek, notel s'il te plaît. Sinon day yàq débat bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Ah mais débat la de aussi.
Non, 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 débat la, mais na ma bàyyi ma wax.
Ah, non, mais da lay sànni ay
Non, non, jaru ko, jaru ko. Dama ne. Ki joxe turu DG bi moo war a joxe turam, mais DG bi daf ne loolu mooy li daan am régulièrement.
Loolu la Khalifa
Man bi ma ñëwee remarqué ne dañ ko def ci sama tur, ma dindi ko, daal di ne jub jubal jubbanti boobu nga xam ne moom le président de la République woote, ci loolu laa nekkoon. Mon cher, dara amu fi lu dul un ministre bu joxe ay marché gré à gré yañ daan coow démb, lañ daan yuuxu démb ne dañuy jubal. Kii daf ne ministre bii nii mu ngi dëngal. Voilà pourquoi procureur war a autosaisir. Ki nga xam ne nii dafa woote rek génn prison, daal di wax ci réseaux sociaux yi, def benn vidéo, tudd ci kilifa ci réew mi koo xam ne mës na liggéeyal askan bi, nekk na ministre, nekk na DG. Procureur autosaisir daal di koy convoquer rapidement parce que ci régime précédent bi la bokk. Loolu bu amee, fait yi moo gën a grave 450 000 fois. Lii ñuy tuumaal Cheikh Dieye moo gën a grave 450 000 fois.
Na autosaisir. Bëgg fi indil nag lay di ko rafetal, lan moo tax warul autosaisir ak yooyu, caaxaan la, mon cher. Cheikh Dieng daf ne sa waay luubalkat la, ci tànk luubal la nekkoon. Un ministre de la République, suñ la waxalee lu mel noonu, man dama dépassé Cheikh Dieye. Man président laay xaar mu def li mu war a def. Le premier ministre bi nga xam ne mooy le chef du gouvernement, ñu def li ñu war a def. Nañ wax ak Cheikh Dieye, na Cheikh Dieye taxaw na mu war a taxaw te dans une république bu normal, Cheikh Dieye, lu mel nii bu amee, dafa war a gaaw génn mu wax. Jàmbaar, dara amu fi lu dul ña daan yuuxu di tam dëmm nit ñi, ñoo ñëw day wan ñu ne ay nooxóor lañ. Loolu moo fi am, du leneen.
D'accord, gis-gis boobu nga si am.
Du leneen.
D'accord.
Cheikh Dieng dafa wax lu leer nañ. Ministre bi dafa taxaw taxawaayu luubal, dafa taxaw taxawaay bu baaxul. Marché gré à gré la teg. Damaa def marché ba ñu war a exécuter, mu daal di koy tegglu ne ma joxal ma ko ñii. Loolu dans une république, dans un état bu normal, bu ñu ko waxalee ministre, scandale la, catastrophe la. Bu ko fi kenn utal lay. Catastrophe la. Maintenant nag, dañ koy jox nag présomption d'innocence am moom. Dañuy d'accord, normal na ñu déglu ko moom mu wax. Voilà pourquoi nit ñi ne pourquoi du wax.
D'accord, mais bon, est-ce que utilité mu wax heure bi jot na, d'autant plus que ñu ngi ci nawet bi, voilà, liggéey bi ñu ngi koy xaar, est-ce que dina am njëriñ par rapport lu ko Sénégal di xaar?
Mon cher, la ngay wax, la ngay wax, mu ngi wax li mu bëgg a wax yépp nag. La ngay wax du la teree liggéey. C'est-à-dire wax bi Cheikh Dieng waxee rek, automatiquement mënoon na ko ne lii c'est pas vrai, lii c'est pas vrai, lii c'est pas vrai, ou lii moo tax ma def lii, lii moo tax ma def lii, lii moo tax ma def lii. Parce que nag, mon cher, dafa am lu ñu jaay. Dafa am lu ñu jaay askan bi. Foofu la problème bi nekk. Dafa am nu ñu doon taxawee, dafa am discours yu ñu doon yëkkati. Bu ñu ñëwee ba toog nag, ñu gis un DG wax lu mel noonu ci benn ministre. Ku ko deful scandale. Dafa mel ni nekkoo fi woon démb. Bi gars yi di yuuxu di tam dëmm ñi fi nekkoon.
D'accord. Alors Demba, ki nga xamante ni moom mooy.
Mais Ouzin, xam nga lii yëpp lan lay wundu? Mooy mbir yaa ngi dox.
Micro bi tuuti saal.
Mooy mbir yaa ngi dox quoi.
Ah bon?
Parce que waaw, fu ñuy feese duñ fa jàmbat góom. Xam bu ñu demee ba gars yi bàyyi fees bi ñu leen doon fees ak rey bi, ku yoret sa putu ne fajal ma fii, loolu mi ngi baax. Exigence bi gars yi am, docteur Cheikh Tidiane ki ngay dégg nii, da nga am intérêt pour wax. Tàggul président même bu waxut ak yow wala président digal la nga génn wax ak askan wi. Parce que yu bëri yu ñu doon wax yi yëpp ci presse bi ak yooyu. Bi ministre bi génnee, loxo dar na gémmiñ te yóbbu tub tipp.
Mon cher.
D'accord.
Fii, billaahi, dara leeru fi. Lenn lenn leeru fi lu dul ne ay nit ñu doon yëkkati des discours ñoo ñëw dans des reniements. Ñu doon wax ni nii lañ mel ak nii ak nii. Ñëw wane beneen jikko. Loolu rek a fi am.
D'accord.
Mais nag Jara, faut pas, tu sais, en fait c'est bien. Tamit ñu moom ci boppam laay déglu. Moom moo ne Cheikh Dieng dafa génn wax. Et jusqu'à preuve du contraire, mi ngi accorder le bénéfice du doute au ministre. Donc tu ne peux pas, sur la base des dires. Man Pastef laa bokk. D'accord. Je soutiens le gouvernement. Et wax naa bi nga ma laajee, dama ne le ministre doit aussi expliquer. Il doit aux Sénégalais lu xew.
Les Sénégalais.
Mais nee naa la man ci sama gëm-gëm bopp, je génne ci sama gëm-gëm bopp que les décisions qui ont été prises l'ont été
Da nga ne dàq bi ñu dàq Cheikh Dieng lu normal la.
pour l'intérêt. Non, attends.
Voilà ce que tu as dit.
Non, non, ce que je dis.
Que c'est la meilleure solution.
Non, dama ne le fait que ñu dindi ko ci position bi, dama am yaqin ne c'est pour l'intérêt du Sénégal.
Mooy li baax Mooy li baax, voilà.
Voilà, donc yow, Cheikh Dieng dafa génn wax, tu ne peux pas dire, tu ne peux pas parler de reniement. Yow xamoo ko fu dëgg bi féetee. Nit da ngay Très bien.
Non, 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 c'est reniement, c'est en général. Reniement, c'est en général.
Rek.
Yéen a bokk lu ngeen wax nag.
Voilà, nañu maandu rek.
Même yow li nga wax nii tamit.
Reniement.
Li nga wax nii tamit day wane ne.
Waaw, très bien. Mais seulement moom, quand il dit que nit dafa reniement dafa am.
Voilà.
Lu ñu doon xeex daaw.
Xam nga Ouzin, ñoom li ñu wax ñoom ñaar benn la.
Donc disons que
Gis nga ci l'islam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, da ngay jugé kay.
Yonent Yàlla Mamadou sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Aïssa, baat jóg na dal ko ci xeetu nangam. Seydina Ali pourtant position bi mu jël mooy ne ko yow ni nga màggee ak ni nga toll, waroo am soxna suñuy laam-laamee naan nangam. Tey même le gouvernement mën nga ko may kii boobu. Pourtant dem na ba Yàlla setal Sayyidatuna Aïssa. Mais bi ñu yegsee loolu dëgg Dox na digganteem ak Seydina Ali ba jubóowuñ ba après yonent bi takk nañ xare di daje di xeex. Pour ñu wane ne loolu dafay kii.
Mën na nekk quoi.
Voilà, mën na nekk.
Non, d'accord.
Maanaam gars yi dindi ko.
Non, d'accord.
Pour xam ne pour lu xaw a def nii te jot amul ñu dindi ko.
D'accord naa foofu.
Mais muy yow muy kii, kenn ku ci nekk.
Mais d'accord naa li ngay wax, mais xam nga lan mooy sama problème? Non, xam nga luy sama problème? Li nga xam ne moo ma ñaawloo njortu man muy ñii dañ maa wan ay reniement yu bëree bëri. C'est ça le problème.
Muy ban ak ban?
D'accord, dina ñëw si.
Loolu rek ay problème bi.
Non, ban reniement?
Looloo nësaxal sama xel.
Non, fii reniement amu fi.
Loolu kese moo nësaxal sama xel. Loolu kese moo nësaxal sama xel.
Non, c'est que xam nga.
Loolu rek moo ma mettre dans les doutes man. Loolu rek moo ma mettre dans les doutes man. Loolu rek moo ma mettre dans les doutes.
Jaraaf, maa ngi yow xam naa fu ñu mu
Loolu rek moo ma mettre dans les doutes man.
Mais boo cawee nit xiir, da nga koy may mu xalangu.
Loolu rek moo ma mettre dans les loolu rek ma mettre dans les doutes man. Aw ma woon doute de, wax dëgg fa Yàlla.
Suñu débat bi damay ragal.
Mais gars yi mënu ma leen wóolu quoi. Sincèrement, mënu ma leen wóolu.
Wóolu sax parce que lan la
Mënu ma leen wóolu.
Non, lu ma daj keroog moom bëgguma ko dajaat tey vraiment.
Mënu ma Non, mënu ma leen wóolu.
Yéen ñaar moom lu ma daj keroog.
Non,
Jaraaf may ko dama su la mel am lu la guuxal. Alors.
Non, loolu rek mooy sama problème. Waaw, ñoo ma tiital, ñoom ñoo ma tiital.
Non, yooyu bañ la yàggee tiital yàgg na, bañ la dalee tiital yàgg na yow it.
Alors Demba.
Ndegam ba ngay yor lépp lañ la tiital.
Déedéet, musu leen ma tiital.
Sàkkaa bi nga ñàkkee.
Ah non, boobu jamono yi tiitalu leen ma. Man kay wax waxeet yee ma tiital.
Mais léegi kan may wan baat si yéen ñaar, kan may wan baat?
Wax waxeet, non, wax waxeet yee taxar naa si xaw maa rey moo tax ma nekk nii sur la
Alors Demba, sama question mooy nekk na ci toile bi depuis démb ba démb, barki démb ba léegi. C'est vrai que ministre bi am na lu mu wax ci patronat bi nga xamante ni dañu bëggoon daje ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye, moom jàpp.